Ki Sénégal, déglu leen ma bu baax, ma wax leen ku baax kuy faj fajum cosaan ak a defar produit yu baax. Kooku la ñuy wax Seex, borom produit yu baax yi. Yow miy jigéen wala ngay góor, nga feebar feebar bu la jaaxal lool, dawal nga seeti Seex. Boo seetee Seex mu tàggale la ak moom. Yow miy góor, da nga amee néew kattan te mu jaaxal la loolu ba munoo dara si néeg, dawal nga seeti Seex. Sa biir rëy nga bëgg mu wàññeeku, demal nga seeti Seex. Ngay góor, sa awra ndaw ba mënoo si dara, yokkum awra kenn sutu ko fii si Sénégal. Ngay jigéen bëgg say fes génn ak say ans, demal nga seeti Seex. Mi ngi produit yu boo xam ni bu la ko joxee, boo ko si diwee, say ans day génn, say fes génn, say pato cornel génn. Boo solee baa wala robb, sa forme nu fang. Prise de poids, Seex moo si aay, maanaam nga bëgg a wàññi sa poids yaram. Karaw guy ruus, Seex moo si aay. Nga amee hémorroïde wala ndoxum siti, moo xam nga amee mauvaise haleine, maanaam gémmiñ guy génn xet. Ngay jigéen nga bëgg sa jëkkër jox la bopp, nopp la lool, Seex moo si aay. Wala ngay góor nga bëgg sa jabar nopp la. Yow mi nga xam ni dangaa amee drépano, demal nga seeti Seex. Nga amee tànk yu miti di la sonal lool, tension, Seex moo si ay. Diabète, Seex moo si ay. Nga amee ngelawul seytaane, demal nga seeti Seex mu tàggale la ak moom. Xale buy tiit guddi, Seex moo si aay. Ngay góor ñu takk la xala, boo seetee Seex da koy dindi si une minute. Yow mi nga xam ni dëmm dalaa jàpp, Seex am na cuuraay boo xam ni bu la ko joxee nga suuroo ko, day daal di jëfu. Ngay jigéen bëgg jëkkër, demal nga seeti Seex. Yow mi nga xam ni da nga amee prostate, boo seetee Seex jooni jooni da koy dindi. Bëñ buy metti, Seex da lay tàggaleeg moom. Nga yore asthme wala angine bu metti lool wala estomac cet, Seex da koy dindi. Nga bëgg a ubbeeku wala nga bëgg bayre, ku la gis sopp la, boo seetee Seex daal di tàkk. Biir buy miti wala bopp buy miti, boo seetee Seex mu tàggale la ak moom. Seex a ngi noonu dab seen bànneex ak bëgg ngeen wér rek mooy li koy teel. Jokkoo ak moom si numéro téléphone yii muy 78 116 15 48 wala 78 475 06 06 wala 70 592 93 94. Seex a ngi noonu, képp ku si jokkoo ak moom, moo xam nga bëgg ku la jaay produit wala nga bëgg a faju fajum cosaan, boo seetee Seex mu tàggale la ak lépp luy sa jàngoro. Seex a ngi noonu, dab yi tey askan wi rek mooy li koy.
Xabaar yi lañu leen di baaxee tey si aljuma ji yem ak 8 fan ci weer wi, ma di leen dalal jàmm. Bokk na ci lu ci gën a fës lay bëggi-bëggi Imam Ndaw ci audio ya nga xam ni Baye Mbaye Niass MC wax na ni yor na ko ci Adji Sarr te mu mën a feeñal dëgg gi ci dossier bi soxal Ousmane Sonko. Coowal trafic de faux billets ga ñu doon coy doon ci dut baaxam Seydina Fall Bougazelli, doyen des juges yëkkatiwaat na dossier ba. Boubacar Camara femm woon na njiitu réew mi ci la fi xewoon weeru mars, daañu leen ko faram fàcceel itam, baaxee leen la di xalaatam ci dossier wu Sonko. Adji Raby Sarr. Ahmed Aïdara ubbi na site d'information wu boppam gannaaw démission ca D-Média. Tàggat yaram moo di ca toftandi ni ñu koy defee saa su ne rek. Mbokk yi, ngeen taaxirlu as lëf, bàkk ba jib, ma daal di leen koy yaatalal. Mu ngoog, bàkk ba jib na. Nuy naa leen bu baax a baax, yéen ñi safoo di ñu teewlu ci Dakar Buzz. Dal leen jàmm ci xabaar yi. Meeru Medina Fulbe bi ca Bakel taxawal nañu ko ca baaru tribunal correctionnel bu Tambacounda, ni ñu ko L'Observateur di xamale. Weetu ca nag, ndax taxawal nañu itam ñañu dippee ni ay complice am, ku ci mel ni rek Tamaxe Sissoko, Jokku Sissoko, Salimata Gassama, Sanawule Keita ak Ali Ba. Moom Sori Ba ak ñooñam yile ña ngi leen di toppee escroquerie ak abus de confiance ci koppar gu yem ak rek 20 million. 3 weeru kaso manees na ko ci fekk. Complice am yooyu itam, ku ne 2 weeru kaso manees na la ci fekk. Daañu leen ko toppalaat. Juge bu ñaareeli cabinet bi dal dinay placé sous mandat de dépôt professeur Cheikh Oumar Diagne. Lu ni mel wundoo rek ci coow la dox digganteem ak député wu Benno Bokk Yaakaar gile di Djibril War. Moom mi le nag moo yóbbu Cheikh Oumar ci yoon, di ko dut baaxam ci ay menaces, injure publique, diffamation ak insulte via un système informatique. Meeru Géejawaay gile di Ahmed Aïdara wanagul gannaaw liggéeyu taskatu xabaaram ba nga xamee ni nag démissionné na ca D-Média ba Bougane Gueye Dany jiite, ci ay raisons personnelles yu mu waxoon ni rek moo ko waral. Talaata gi weesu dal dinay nag xuus jëm ci leneen. Moom Ahmed Aïdara ubbi na chaîne YouTube gu bees ga mu dippee rek 2A TV ngir di fa amal ay revue de presse am. Niki noonu nag dana mën di dox ci actualité te CNRA du ko tegi daan. Lu yàggul dara nag, organe de régulation googu Babacar Diagne jiite dañu tere woon Sen TV ak Zik FM revue des titres de presse ba Ahmed Aïdara doon fa amal, mu di woon ndogal lu mu mësula nangu. Tafi le musicien bokk na ci ñu gën a ràññee ci TikTok gi, mu bari loolu ñu koy bàyyi xel gannaaw ay vidéo yu desee teggine yu ñu tasaare nag. Kii di waajuram wu jigéen génn na du ci loole di dooleel doomam ci njëlbeen, muy rek masawu ay soppey doomam, ndax nee na balaa ngaa xam say nit dëgg da ngay nekk ci jafe-jafe, te li dal doomam jàppeewu ko ni jafe-jafe, ndax sunu borom buy defar day mel ne kuy yàq, ndax tàkk-tàkk doomu aadama rek nu nekk lay Dikkee ci moom te rek xàcc boo gis yeewuwaay la. Nee na nag doomam jàmbaar la te borom bi firnde na ko. Lii nag dindi tuuma la ko dippee, ndax nee na Tafi lu ne waxal nañu ko ba tax na rek na xam ni lu ni mel du gàcce, waaye lu koy yee la, ndax kat borom bi da koy rek jàngal àdduna. Moom nag mi ngi di ko taxaw bu baax a baax ba fa mu yem, yaayam teg si di ko seedeel. Baye Mbaye Niass MC dafa wax ni rek yor na ay enregistrement wu Adji Sarr may tuumaal Ousmane Sonko. Imam Ndaw nag la mu jàpp mu dine loolee yépp dañu ko war a fësal. Imam Aliou Ndaw day tere kuy nëbb dëgg, doole la nag Baye Mbaye Niass MC ngir mu wax dëgg gi ci bile mbir. Di fàttali rek ne moom Baye Mbaye Niass MC dafa ne yor na ay audio wu Adji Sarr yamu di ko xamal sa biir ne rek mbirum Sweet Beauté ab complot dong la bu ñu teg ci ndodd di njiital kuréelu Pastef gi Ousmane Sonko. Assemblée nationale jël na ndogal alxamis gi ñeel code de la route bu bees bi, projet de loi numéro 22 2022 boobu rek ñeel code de la route bi wutu loi numéro 2002 30 bu 24 décembre 2002. Ministre des Infrastructures, des Transports terrestres et du Désenclavement Mansour Faye moo doon ko défendre ca kanami député ya. Moustapha Niass moo jiite ndaje ba. Bu nu sukkandikoo ci ministre bi nag, loi gu bees gi yemook 104 article dana tax rek ñu mën a yemook directive numéro 15 2009 CM bu UEMOA bu 25 septembre 2009 ñeel organisation wu système de formation ngir am permis de conduire ci biir juróom-ñetti état membre yi. Dana yemook itam directive numéro 12 2009 CM bu UEMOA ñeel institution wu schéma harmonisé bu gestion de la sécurité routière ci biir état membre yi. Code de la route bu bees bi le nag day promouvoir rek meilleure gestion wu circulation routière gi ci cadre système collectif bu transport moderne yi. Coowal firange gu rëy moo naroon jur jëya ca Vélingara Bundu, féete rek ca diwaanu Koussanar ci département wu Tambacounda. Ma nga dox nag diggante ñaari xarit yu yàgg ànd, ñoom ñaar ñëpp nag di ay sàmmkat, kenn ki di wuyoo ci turu Abdou Ndiaye, keneen ka Ibrahima Sow. Ramata Ndiaye may soxnaay Abdou Ndiaye gi nag la ñu wax ni dafay génn ak Ibrahima Sow. Ba su 2 fan ci weer wi ay boori 16 heures, Abdou Ndiaye rek bawoo àll ba ñëw këram te yëgluwul, fekk xarit wi toog ci ëttu kër ga. Noonu rek mu jàppee ko ni firnde buy wane ni dañu ko wor, mu ànd saak mer gu rëy nag dugg néegam na génne jaasi songu xaritam mu jàppee ni jamaaleem, jam ko ay jam-jam yu bari. Ibrahima jëlee ci ay gaañu gaañu ci pooj beek woomu ndeyjoor gi ak góom bu xóot lool. Ñu évacuer ko bloc opératoire bu l'hôpital régionalu Tambacounda. Gendarme yu brigade territoriale Tambacounda ubbi sip l'enquête ba jot saa xamee ni borom këru ndaw si femmu na xarit wi ay yoonu yoon ngir mu sori jabaram, waaye nag dara. Gannaaw janoom baak magistrat ba nag, Abdou Ndiaye placé nañu ko sous mandat de dépôt ca maison d'arrêt et de correction bu Tambacounda. Ibrahima Sow nag moom ma nga ba tey urgence gannaaw intervention chirurgicale ga ñu ko defal. Doyen des juges bu bees baa ngi liggéey ci dossier ya mu fekk bureau wu kamu fi wutu di Samba Sall ma génnaat dina. Yëkkati na nag dossier wu député wu Benno Bokk Yaakaar gile di Seydina Fall Bougazelli ma ñuy dut baaxam ci trafic de faux billets. Bu nu sukkandikoo ci L'Observateur, Oumar Maham Diallo may na liberté provisoire Oumar Samb may kenn ci juróom benn ya ñuy tuumaal ci mbir mi si woon 25 fan ci weer novembre atum 2019. Ñu di toppee accusé ya association de malfaiteurs, faux monnayage ak rek corruption. Fi mu ne ni nag Burkinabé ba Moussa Ouedraogo donga ca des kaso ba. Laata Oumar Samb, Ousmane Ndione, Khalifa Babacar Dia, Mamadou Diop mi ñu gën a xam ci Dev ak Bougazelli ñoo amoon liberté provisoire. Juge Samba Sall laata muy génn àddina nag tàmbali woon na audition ya ci fond wu dossier bi, envoyé woon na délégation judiciaire ba biralu l'enquête ci alalu ña ñuy tuumaal. Oumar Maham Diallo nag mi ngi ci tànk yooyee ngir boucler mbir mi, wa ilaa rek mu yóbbu leen procès, wa ilaa mu biral ay non-lieu. Gannaaw découverte ga ñu def ca Europe ci ay cas wi salmonellose ni Kinder gi ñu jëfandikoo rek moo ko waral, xamle nañu ni ay service ministère du Commerce teg nañu loxo fi ci Ndakaaru 75 pièces Kinder yu yemuk rek loobu Kinder ba rax rek ca Europe. Jëwrin ji ñu dénk wàllu commerce jokkoon ak sunu ay naataango ba dëggal xabaar wi, waaye daal nee na fi mu toll nii pièces yaa nga laboratoire ñu di saytu, danañu xam résultat yi nag ay waxtu ci kanam. Aminata Assome Diatta di ci teg naan service yi ëmb ci département wam danañu war ko wëyal contrôle ga. Ba nga xamee ni nekk na diwaan bu dal loola, dugg ak génn néew fa lool, zone de captage la toxkatu yàmba yi def seen bërëb bu ndaje. Laas ma joxe xabaar wi teg si di xam le ni rek ndawi commissaire Abdou Sarr bu Grand Yoff teg nañu fa sax loxo ñaari defkatu ñawteef ba defere leen parquet ba. Boubacar Camara mooy àddu ci dossier wu Sonko Adji Raby Sarr, di wax ni rek 13 ci weeru février atum 2021 la bindoon bataaxal njiitu réew mi ñeel dossier googu laata rek xew-xew Ba woon weeru mars, nee na nag daani ko woon mu def ndànk ci dossier bi, ndax dafa bari rek lu ci lëndëm. Nit ñaa ngi la naan jàpp kooka defeel nii, waaye daal bu ngeen ko yëkkatee dana jur lu kenn xamul fa muy yem. Boubacar nee na nag am na dëgg, ndax 14 nit ñàkk nañu ci seen bakkan te ba léegi kenn xamul fa muy yem. Kon bu doon dossier normal la, duñu ci wax. Nee na li ci am yépp la ko waral moo di anam wa ñu bëggoon utiliser dossier bi contre Ousmane Sonko. Li ñu mën nag fi mu ne nii moo di rek ñaan Yàlla dossier bi sedd guy, ndax dafa tàng lool. Moom nag la mu jàpp moo di ne rek bu doon dossier bi ci Sonko ak Adji Sarr dong la yem, kenn dugg ci mbir mi, du yegg si fii. Te nee na rek wax na ci lettre bi ne lépp day wane ab instrumentalisation ngir daaneel benn adversaire politique, ndax dafa am ay jëf yu nguur gi tëral yoo xam ni rek moo lëndëmal xel yi, lu ci mel ne mbiru immunité parlementaire gi. Procès wu activiste yi lee di Kilifa Simon Kouka ak Thierno Amadou Diallo ñeel coowal trafic de visa yi, mujj nañu ko dàkkaat ba 2 fan ci weeru juin. Le Soleil di ñu xamal ni rek ñoom ñett ñooñee nekk jamono ji en liberté provisoire, teewuñu démb ca baaru tribunal correctionnel u Ndakaaru. Ña ngi leen di toppee escroquerie, association de malfaiteurs, corruption, tentative de faux ci ab document administratif ak itam trafic de migrants ba ñuy toppee Kilifa ak Simon. Thier moom complicité la ñu di ko ci toppeewaat. Polygamie moo ne woon waxtaanu Commission des droits de l'homme bu ONU 4 fan ci weer wi. Kuréel ga nag biral nañu ni mariage polygamie discrimination la ci soxna yi, waral ñu taxaw temm ngir ñu dakkal ko fi. Ànduñu nag ca la góor di am lu ëpp benn jabar. Joxe nañu ca nag exemple yu bari, ndax nee nañu ca Uganda ab waay gu am rek 65 at xamle na ni am na 176 doom yu juddu ci 10 jabaram yaak ñett. Homme d'affaires bi nag nee na mënatul dundal doomam ya, dem ba di rek ñaan nguur gi mu dimbali ko ci seen njàng, ndax ñenn ñaa nga l'université, ñeneen ñaa nga secondaire. Nee nañu nag polygamie du lu ñu digle, maanaam daal diine forcé wu ko kenn, te su dee ne sax nit dafa war a am ay soxna, si ñeent dong la war a yem, te day ànd ak i condition, te loolee sax mënees na aw ci nekkinu njaboot geek seen avenir. Gannaaw ñaari braquage ya ñu nemmeeku woon jamono yi yëpp nag, ba nga xamee ni rek amal nañu attaque ci base Salif Sadio yi, l'armée baa ngi wëyal opération de sécurisation ya. Aljuma ji nag dañu yem ci ay defkatu ñaawteef yu doon waajal beneen braquage ci zone boobee ay boori 7 heures. Nemmeeku nañu nag ay accrochage diggante rek Badiouréh ak Jango, mu dox diggante l'armée beek ñooñee ngànnaayu ba fees. Loolee tagatémbeeloon rek dem gékk dikk gi ci route nationale numéro 4 bi. Askan wa di xamal sunu ay naataango ne rek ay bali fetel la ñu doon dégg, mënee sa guñu cee def nag benn bilan. Tàggat yaram la ñu koy ndar keppee, ni ñu leen ko waxee woon rek ci bopp bi, mbokk yi. Ismaïla Sarr ci ab waxtaan wu mu sekk ak Les Échos ñeel jongante Sénégal ba ak Égypte, mooy xam ne ni ba muy ñëw stade dafa def ci xelam ni rek dañu war a def match bu jaar yoon, gagné teg si, ndax loolu leen ëppaloon solo. Ñu ngi defoon ci seen xeli nag match ba ñu ñàkkee 1 bal ci dara, ba tax na rek dañu waroon dugal ay but mën a gagné ba ñu leen fekk see. Benn mbëbët bi ñu amoon moo di rek dem Coupe du monde, ndax xalaatuñu woon nekk champion d'Afrique ba noppi rek duñu dem Coupe du monde. Lenn rek leen waroon def lépp lu ñu mën rek ci jongante gu mujj ga dal di qualifié. Mu teg si di sant Borom bi ci la ñu qualifié. Delsi na nag ci ñaari occasion ya mu amoon, di wax ni mënoon na marqué match bi jeex, waaye daal antuwul. Terewul bàyyandiku wu ñu benn yoon, ndax dem nañu ba jeex. Muy woyal naan ba ñu dajaloowee rek ca ci Sadio Mané, dañu ko xamal ni moom dong nga mën a Yewwi Askan Wi ñëw feesal stade bi dell ngir dooleel leen. Moom ci wàllu boppam nag dañu ko woon rek na ko jàppale dugal but bu mujj ngir rek mën a raxas occasion ya mu rate ci jongante ba. Président wu Casa Sports moo joxe bile xabaar ci ab waxtaan mu sekk ak sunu ay naataango, moom Seydou Sané di leen xamal ni rek ay club européen dañu soxla gardien de but bi di Alioune Badara Faty, waaye nag nee na fi mu ne nii bëgguñu ko perturber, dañu ko bëgg a bàyyi rek mu gérer avenir am, ndax dafa am solo lool ci moom. Am na nag ay club français ki suisse yu ko soxla. Lu ci mën a am nag mu di France, Suisse, Espagne wa ila Allemagne, am nañu ay contact. Seydou Sané di biral mbégte ga mu am ci moom, moo waral rek mu kontaan ci la ko jaraaf bi neexal gannaaw jongante ga. Président Djibril Wade dana jox attestation Alioune Badara Faty ci turu Ligue Pro, ci rek la mu nekk benn joueur local bi gagné Coupe d'Afrique, luy desandi la ci histoire u Sénégal. Alioune Badara nag gagné na coupe yépp ci Sénégal, mu di cadet, junior, senior, Coupe du Sénégal ak Coupe d'Afrique. Gagné na it ay phase nationale navétane en tant que gardien de but. Coach am nee na li nag day wane ni rek liggéey na bu baax a baax. Ci biir binationaux yi Aliou Cissé ciblé ngir ñu dooleeku ci gaynde yi, Boubacar Kamara bu Olympique bu Marseille bokk na ca ak Sofiane Diop bu Monaco. Moom la sax sélectionneur u Sénégal gi jot na dégganteeg moom. Aliou Cissé moo fi xamle woon rek weeru mars atum 2020 ni waxtaan nag Sofiane Diop ak baayam. Boobaak léegi nag dara. Sofiane Diop a ngi rek di yëngu Monaco te yëngal équipe bu France Espoir. Dossier ba nag yeewuwaat na ci qualification mu gaynde yi ci mondial gi ñëw. Niki noonu Aliou Cissé nag war a xëccoo concurrent gu mag mu.
Di Maroc ba nga xamee ni yaayam marocaine la, Sofiane dana mën sol rek maillot wu Lion d'Atlas yi bu weesoo rek bu France A ak bu Sénégal. Niki alxemes gi nag, njiital Fédération royale marocaine bu football biral na ci Twitter nañu soxlaa Sofiane, ba wax ni sax jokkoo na ñoo ko moom ak Amin Abdli ak itam Mohamed Ali Cho. Maroc nag qualifié na ci mondial gi ni Sénégal. Sortie wu agent wu Ismaïla Sarr gi di Thierno Seydi doon biral départ ndawi Watford bi neexul la benn yoon coacham bi. Ci ab conférence de presse wax na ni daal béggul ci loolee. Nee na nag kii di Seydi mënul wax lu baax ci sujet googu. Yaakaaru ne nag ay agent war nañu mën a génn di wax lu ni mel ci jamonoy club bi di fay salaire am te yaakaar ci moom. Technicien anglais bi di woyal naan Sarr da koy firndeel engagement wam saay suñu waxtaanee, dafa bàyyi xel bu baax ca la muy def, mi ngi def lépp lu mu mën ngir jàppale leen, ba tax na rek yaakaar na ni la agent wam bi wax du ko affecté. Mbëru écurie Lansar gile di Sekou Ngalo, ñu gën ko xam rek ci Alioune Mané numéro 2, toog na 2 at yu mu bëreewul. La ko waral di rek mbas mi. Laas di ñu xamal ni ba ñu ko waxee ni rek soxnaam dafa tawat, mu jóg ngir xetali ko. Niki noonu nag mu sàcc benn charrette ak benn fas. Juge bu tribunal des flagrants délits bu Ndakaaru dindi na vol de bétail ba def ko vol simple, daal di teg ci ndoddi Sekou Ngalo 2 weer yu mu dul tëdd. Balla Gaye 2 joxe na xalaatam ci pay per view ba amateur yu bari jàppee ni rek day yàq làmb. Moom nag gisul loolu, ndax nee na lu baax la, dana tax mbër yi gën a mën a am koppar gu bari. Teg si nee na su xamoon ni rek nii lay doxee, dana doon xoolaat ñeenti contrat am yaak Gaston Mbengue, waaye daal bu beneen yoonee dana waxtaan ak promoteur ga koy engagé, teg contrat gu baax mu nekk rek 50-50. Muy woyal naan làmb dafa war a am pay per view. Si mu jënteeli làmb gi Gaston Mbengue taxawaloon, su amuloon rek loolu dana doon métti ci moom, ndax gisatuñu woon sponsor yi. Làmb dafa soxla pay per view. Balla Gaye di wax ni bés bu ko sénégalais xamee nag dana nekk ci intérêt yi mbër mi, promoteur beek askan wi. Ay bés gannaaw ba mu dundee juróom-ñetteeli defetam ci ñaareeli jàmmaarloom bàkk Eumeu Sène, Bombardier sekk na waxtaan ak sunu ay naataango ci avenir am jëm ci làmb. Nee na nag amatul lu muy taamu ci arène bi, ndax daanaka bëre naak ñu mag ñëpp, ba tax na rek promoteur yi lay bàyyee lépp. Mi ngi déglu it staffam. Léegi nag mu di rek jeune wa ilaa mbër bu mu jot a dajeel day jël. La ko yitteel moo di rek doon buuru làmb ji ñetteel yoon te yombul. Bombardier di woyal naan pare na ngir dajeek mbër yëpp. Lu soxal Modou Lo nag, moom da koo yoreel revanche. Ama Baldé it mënees na nekk, ndax mësuñoo daje ñoom ñaar. Mi ngi ñaan nag seen combat am, ndax nee na loolee mën na ubbi rek cercle VIP yi, te moo di rek jëmmal arène bi saison gune ku ne rek jël wàllam. Mbokk yi, lii la leen andiloon tey ci xabaar fii ci Dakar Buzz. Di leen ko toppalaat ci lu ci gën a fës. Di leen jaajëfal, di jaajëfal kinne si, di leen jox dig daje altine, incha Allah.